Samedi 19 juillet.
Ànd nga koo xam ni.
Samedi 19 juillet 2025.
Muy Ibrahima Tata
Diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Ada Fass kabar na ko. Ada Fass kabar na ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Ah, luy xew? Luy xew? Lii du continuer. Lii du continuer, mënul nekk.
Président Malick Ngom.
Fay ñu leen ay millions pour lii.
Président Malick Ngom.
Lii andi wuñu fi, sama gars yi. Lii andi wuñu fi.
Président Malick Ngom.
Ada Fass, Liss Ndiago. Day jël avertissement Liss. Ada Fass. Ada Fass jël ngay jël avertissement.